Tey dañoo am gan gu màgg, Sëriñ Jili Mbàkke, Sëriñ Maam Mor. Ku ne xam na ko, Sëriñ Maam Mor ci Touba ak ci waa Mbuur ñëpp xam nañ ko. Borom jur ñëpp, ab sëñ daar la, say kuy dimbale doomu aadama yi la. Tey nag ab sëriñ moo ñëw ngir ñu waaj ngir di ko seet, sàkku ñaan, sàkku yiw. Kon ànd ak Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Cheikh Touré, ànd ak moom. Kon mbokk yi, dañuy ñu topp ba léegi toppale ñu teg suñu baaraam ci ñu toppale sëñ bi.
Dinañ ko mën a tasaare ngir wane liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne bii moom lay liggéeyal Serigne Touba at mu jot ci weeru kooru mag. Mu mel ni nag fii ñu nekk, mbooleem kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ŋànk yoonu Baye Fall bi, kenn ku nekk bu ñu gisee ci waxtu bi da ngay am say ndaw yoo xam ne ñoo nga yëkkati ci sëriñ bi teewal la ci liggéey bi. Mu mel ne ñi ñu taxawal nii seen mooy waa Serigne Bassirou Fall alxuraan. Ñoom nag ñoom lañ taxawal ni fas yéene am ak dinañ leen ko digtal yëpp ngir mbokki taalibe yi ngeen mën a xam ñoom lan mooy seen taxawaay. Su ko defee nag ki nga xamante ne moom moo yor seen kàddu mooy Serigne Mbacke Beye.
Waaw.
Ay waxtaan yoo xam ne doon kàddu njëriñ yoo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jëriñ, ñoom ñu xam fi nga xam ne foofu lañ fare. Kon Serigne Mbacke Beye, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ñoo ngi delloo siyaar, di nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Xanaa di yeesluwaat rek sant suñu borom bi nga xam ne teew nañ ko woon daaw ren ñu teew te defaluñ ko dara lu tax mu bàyyi ñu. Li ma ci bëgg a wax lu tuuti la mooy fi ñu fekk mooy ndigal li ñu indi ci kaw suuf ñun doomi aadama ndigal. Li ko waral mooy ñàkk a jëfe ndigal moo ñu fi indi. Ndax kay bu nanguloon a sujjóotal suñu maam Aadama, ku nekk xam na ne doomu aadama àjjana la dëkkoon. Cheikh Ibra Fall daf ñu daan dénk ne Aadama bu leen bëggee mucc ci seytaane, da ngeen dem fa seytaane toxoo ngeen sanc fa. Fan la toxoo? Gantu ndigal. Waaye sanc bu ne boo fa sancee dina am néeg yoo fa def. Néeg yi nag baatu bambara la, bambara mi ngi koy jëfandikoo. Bàyyi bàyyi naa, toogal toog naa, noppil nopp naa, loolu mooy yoonu Baye Fall. Te ngeen xam ne Baye Fall lu sant la, lu sell la, ndax ci xel mu sell rek. Maa ngi jégalu, du ma tudd benn. Am na suñu mbokk yoo xam dañ leen di wooyee nangam nangam. Li ñuy jëfandikoo nit ñi doomu aadama mooy xel, parce que fi ñu koy jëfandikoo oto bi yàlla la. Nga gis oto bi ñu def ci DL 33 33, waaw yàlla la, mais ci beneen version, ndax ñaari 33 66 la, mooy alif laam laam ak lam. Baye Fall léppam dafa sell, ndax baatu Cheikh Ibrahima Fall boo ko bindee adat ko 1980 la lay jox, nga divisé ko 30 muy 66. Kum neex ak kum naqari bu la neexee adat. Kon loolu koo xam ne koo tudd tudd yàlla suñ borom, da ngaa war a tey ci mbiram. Baatu Baay baa la alif yaa 13 mooy al Xaalan ko deel muy ahad.
Waaw, dañ ko yaatal bu baax.
Qul huwallahu ahad. Bu doon suñu borom day présenté wu comme doomu aadama, carte d'identité mooy qul huwallahu ahad. Képp koo xam ne Baye Fall nga nag te nekkoo li sëriñ bi digale, jàppal na yaa ngi ci beneen. Sëriñ Tuubaa li ko taxoon dem ci géej gi ñetti mbir la. Benn bi mooy doon yonente bi xawlan wa fexlan, bi ci des mooy bokk ci rang ak waa Badar. Beneen bu ne suñ borom képp ku aajowoo jébbalu ci man, xam naa kay njëkk ba kay mujj, kenn du ci dem sawara. Mu ne ko loolu lu ñuy xam ngeen la ca nekk, lu ñuy jaay la. Te Touba yëral xaw sey ni xaara saxal la, protection inviolable la, aar nañ ko ba noppi, kon kenn du ko tege na. Xam ngeen la ca nekk, mu natt ko pare doo ko ne xuloobu jumlati lasina aflaha li tawajahat rabbil muslim. Loolu la, mais sëñ bi xëy yor xalimaam rek di bind. Ab Baay Faal daa war a xam mooy kan. Sàngara bokk ci, mooy yàlla bokk ci. Buñ ne mooy rek dañuy def na sàngara wala jaxasoog la ca des, dañ koy moderniser ndax mu rafet. Waaye jëw ba mooy yàlla la, baatu wax lu du dëgg mooy yàlla la. Benn baat, maanaam bakkaaru njaalo, benn fen day wecc juróom-ñaar bakkaaru njaalo. Kon Baay Faal yooyu yëpp du sàcc, du mooy yàlla, du wax lu du dëgg. Te doomu aadama bi bala ngaa jariñu def, parce que bàmmeel benn ba rek lay wax nit de, yow may sin laa ansa. Suñ borom it ay mbiram dafa mat a tey. Digal na la lii, boo defee lii ma yóbbu laa jëna, boo defee lii ma lakk la, ba ci yàgg mu ne faala li ma yóbbu, lu ko soob def, da nga koo xam. Ku ne alif laam miim allah ahlam, kooku xamoon lu ci yàlla nam da ngay maandu. Jullit boo gis yaakaar na ne kii aji texe la, waaye bu ko yaakaar ne jullit dëgg nag mooy li yonent bi wax, mucc nañ ci saw làmmiñ, mucc ñu ci lépp looy lore jóge ci yow, kooku mooy jullit. Mën ngaa durus nangami xasida, war nga yor alxuraan, bu la wóoree ne mënoo noppi ci deru jàmbur wala nga wëddi mooy yàlla, doo dara, doo dara. Sëriñ bi nag xasida yi li mu fi defoon taxuloon fii dara àdduna yoru. Def nga ne li ñuy jàng buñ ñu ko fay luñ koy doyee, dañuy faatu ko fa.